Ci fi mbaxana nekkee benn, mu am balance bi nga gis mu yemale ki am ak ki amul. Bu ñu waxee wax ji leer, ñu daal di teppi toj mbir mi dul ci baaraam, ñu xam ne lii ay caaxaan la. Ñu am yaakaar bu rëy ci Abdou Nguer. Le 12 novembre dañ koy bàyyi relax pur et simple, Sénégal jëm kanam.
Mais taxawaayu procureur, gis nañ dem na ba lay traité yow da nga incorrect.
Non, du ma tontu procureur parce que procureur yëpp sama xarit lañ. Parce que man maa leen di sonal. Xam nga ki la mat noonu mooy sa xarit. Xarit na la mat noonu. Boo xamee ne yow loo jaay ma jënd ko. Tey tax léeg-léeg bu fekkee mënoo téye sa bopp, comme tey dafa tëb buy xeex ak man di wax, ma calmé ko ni ko non bin bin ñun dañ ñëw pour affaire yi leer. Yow la mënatoo supporter mbir mi parce que yow yaa dugal suñu waa ji, yaa ko teg lii yëpp. Te léegi nag day ba Olof Njaay nee na lu ni fàng kenn du ko jeex. Olof Njaay yokk ci ni ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. Ba ñuy jëw Abdou Nguer tëj ko di wa ràpp, kenn du dara du wax, dañ ko jëw. Waaye biñ jàkkaarloo Abdou Nguer yoo xam ne jàkkaarloo wutal naa jëw ku ñu ne moo tax ko mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. Ndax biñ jàkkaarloo ba Abdou Nguer toj affaire yi, ay avocat am ñëw rajaxe affaire yi, ñu xam ne warutoon taxaw tey tribunal. Tey jii waroon na ko fekk Sen TV muy def chronique. Foofu mooy place am, prison de place am. Nañ bàyyi Abdou Nguer, bàyyi ko jàmm, may jàmm ñëpp ñuy wax ci télé ak rajo yi pour Sénégal jëm kanam. Sénégal kenn moomu ko, Yàllaa ko moom ak Sénégalais yëpp. Kenn du fi jaay kenn dara, bàyyi kenn moomu ko, kenn doon ko ci bàyyam. Sénégalais yi am leen fulla, am leen fayda, am leen fit, mais yaru leen, bàyyi leen saaga. Bu leen mel ni kooku saaga alpulaar yëpp, xam ngeen li ci topp du ma ci wax. Yaru leen daal.
Mais ñàkk jàng Abdou Nguer aussi nekkoon bu baax a baax ci débat bi, ndax nee na Abdou Nguer ñàkk jàngam.
Waaw.
Ndax am na ñu ne Abdou Nguer ñàkk jàngam nan la mën a xamee li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes?
Waaw, dañ koy wax ci wolof. Sama yaay xam na li wax ci Cour des comptes, jàngul. Sénégalais yi jaay ceeb caaf ak ay piis Sandaga. Buñ déggee ni nee nañ 200 milliards lañ fi bàyyi ak 78. Te enquêteurs yi bi ñëwee, waa Cour des comptes leen 100 ngeen wax yéen. Li ngeen déclaré ak li fi bàyyi du benn. Fu ngeen dugal différence bi muy 100 milliards, 4 milliards. Loolu ajowul dem agrégation. Ajowul nekk Ismaïla Madior Fall, professeur d'université. Ajowul nekk Aïssata Tall Sall, avocat. Ajowul nekk El Hadj Diouf, avocat. Non, na ñuy wax ngay dégg, ñuy toj ngay dégg, ngay laajte ñu di la wax. Nga dem toog ci plateau bi, li ngay wax yëpp dëgg la, ndax da ngay gëstu, da ngay am xam-xam, ndax da ngay laaj ñi xam ñu xamal la. Ku laajul ñu xam du ñu xamal te doo xam dara.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Jërëjëf, mu daal di am solo bu baax a baax a baax. Mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers live Sénégal TV, ñoo ko gisandoo. Mu nekk audition bi nga xamante ne moom lañ doon amal, maanaam Abdou Nguer di wax ne procès bi nag dañ ko daal di yóbbu foofee ca 12 novembre, incha Allahu rabbi, moom lañ koy daal di amal, incha Allah rabbi. Ñu leen di jox di daje ba le 12 novembre parce que jàpp nañ te.
Décision. Ah mais doucement, Moussa.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nuyu naa leen bu baax, di leen di sant, di sant avocat yi nga xam ne ñoo doon défendre Abdou Nguer. Abdou Nguer nekk un jeune Sénégalais boo xamante ne ce qui l'intéresse, c'est la démocratie, la bonne marche de la nation et lépp loo xamante ne day leeralal askan gi, parce que avec la wolofalisation du système politique, Abdou Nguer est expert là-dessus. Donc aujourd'hui su nekkee jeune Sénégalais doon daan dooleem, doon liggéey, nekk war a intéressé ci la chose publique, war ci wax, indi ci ay xalaatam ak ay opinion. Donc tey suñ toogee mu am ay communication yu mu def, gars yi di koy accuser ay diffusion de fausses nouvelles, ay offense au chef de l'État ak leneen. Mais gis nañ fi koo xamante ne nee na président dañ ko war a rey, dagati ko, def ko comme Samuel Doe, te dara fekk ko fi. Lan moo gën a garaaw loolu? Am nañ ministre boo xamante toog na fii ne Moustapha Ba gars yi dañ ko rey, te kooku dara fekk ko fi. Te lu gën a garaaw loolu amul. Te ba Abdou Nguer sax luñ koy toppee, moom dafa waxul loolu. Abdou Nguer, faux Abdou Nguer, il y a l'original Abdou Nguer et le faux Abdou Nguer. Le faux Abdou Nguer nee na moom assumé na, moom moo yoroon compte ba, moo bind loolu. Donc koo fekk ne comme moo ko bind, moom gis nañ ko. Mais luñ téye Abdou Nguer, offense au chef de l'État, luñ koy waxee? Cour des comptes moo wax ne fekk nañ fi autant de milliards. Gars yi wax ne autant de milliards lañ fi fekk. Mu am communication bu am contradiction par rapport ak li nga xam ne Cour des comptes la wax ak li nga xam ne moom lañ teg ci ay déclaration. Loolu aussi lan la ci Abdou Nguer wax? Il n'a absolument rien inventé. Say wax fausse nouvelle wala nouvelle fausse, da ngay am la bonne nouvelle. Man à chaque fois dama koy wax, projet yi ma fi assisté yëpp, Ay fausse nouvelle te doo mës a dégg la bonne nouvelle. Bachir Fofana jaar na fi, ñu ne ko diffusion de fausse nouvelle, et jusqu'à présent la bonne nouvelle, yéen xam am ngeen ko? La bonne nouvelle, est-ce que am ngeen ko? Donc aujourd'hui, on ne peut pas restreindre la liberté des gens, obstruer leur déplacement pour des questions de diffamation ou bien des questions de diffusion de fausses nouvelles. Loolu vraiment au Sénégal, c'est pas digne de notre démocratie, parce que le Sénégal dafa nekk un pays en maturité démocratique. Donc il y a certaines de ces choses là vraiment on pouvait l'éviter.
Procureur dafa wax ne maanaam saa suñ Abdou Nguer ci ay kàddoom da doon wax ne bés bu ñu soxlaa maanaam Badio Camara ci instant boobu la génne àdduna, mu nekk une interrogation accusatoire. Est-ce que
Non, xam nga Abdou Nguer, man dégguma fu mu ko waxee. Te kii wax ne moom wax na loolu, moom moo ko assumé na ko, moom ñëpp gis nañ ko. C'est le faux Abdou Nguer bindu ko, Abdou Nguer bindu ko, waxu ko. Abdou Nguer bindu ko, Abdou Nguer waxu ko. Donc aujourd'hui wax dëgg neex la, mënoo jël nag ay waxi jàmbur. Yow mënoo wax say wax ba pare nga nekk un Samba Ndong bis, man ma nekk Samba Ndong, nga créé say wax, wax ko, defal def postu ne Samba Ndong la, ma ñëw la personne ma ne ko defuma ko, keneen ki ñëw ne ko maa ko def, après nga bëgg ma jàpp ak jàpp kooku noonu, loolu kenn xamu nu doon. Donc aujourd'hui vraiment je pense que, mais man à chaque fois, comme je l'ai toujours dit, je fais foi à nos magistrats et aux juges du siège. Le parquet, ñoom c'est un corps administratif boo xamante ils dépendent du ministre de la justice, et le ministère de la justice par ricochet dépend de la primature, et la primature dépend de la présidence. Donc c'est un chaînon. Donc loolu on comprend. Waaye li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy les praticiens du droit, dañuy wax li nga xam ne loolu la droit wax. Je fais confiance à ces juges qui sont en train de juger les choses. Incha Allah, yaakaar naa ne le 12 soobee Yàlla gënti bi, Abdou Nguer dina ñibbi ci gis ay njabootam, parce que gis nañ waajuram ñëw na fii, am na loo xamante ne doomu aadama kenn du ko yéene kaso, parce que le dossier là est totalement vide, comme ni ko maître El Hadji Diouf wax, c'est totalement vide. Donc ñëw ma fii pour politique, mais dama ñëw fi en tant que jeune sénégalais. Abdou Nguer nekk en tant que jeune sénégalais, ñu war a manifester soutien ci moom, war ko jàppale. May ñaan nañ bàyyi nit ñi ñuy toppee ci ay caaxaan, ay diffusion de fausses nouvelles ak ay diffamation ak je ne sais pas quoi, pour uniquement torturer nit, humilier ko, jàpp ko, traîner ko dans la boue. Loolu c'est insensé et c'est caduc et amu, ça n'honore pas la justice sénégalaise. Merci.
Jërëjëf. Mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Samba Ndong, ñoo ko dégg dégg na kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ci muy daal di xam ne politique am na lu wadd kii, muy daal di xam ne que ne politique indiwu ko fii.
Nañu xool âge.
Jox ko.
Ñun dem nañ ba këram seeti yaayam. Yaayam wéeruwul ci kenn, Abdou Nguer la am. Mooy benn doom bu góor bu mu am, amul leneen. Nañu seet si Yàlla, même bu fekkee ni sax le 12 lañ ko programmé, même ci diggante bi ñoom tëwu leen, xam nañ procédure yi, ñu fexe nuñ ko delloosee ba Abdou Nguer lu mu mën a gaawee mu retrouver sa liberté, dellu ci famille am. Parce que man dama jàpp ni procès bi ku ko xool xam ni lii guddal njël la. Le dossier est vide, amul dara, amul dara loo ko mën a jiiñ. Lépp luñ ko wax seede ngeen ko, seede naa ko, avocat yi seede nañ ko, lépp la tontu yi leer na naññ. Kon kii du bandi, du wëyu, du trafiquant de drogue, jëlul alalu réew mi, deful dara lu bon. Nañ ko libéré nu mu gënee gaaw. Liñ ci bëgg wax nag mooy sànq dañ déglu suñu avocat bi nga xam ni vraiment ku ñu nawloo la nag, maître Ciré Clédor Ly, mu def benn post bind ne ci événement 2021 yi, mu ne la est-ce que la peur aurait changé de camp? Teg ci ne en droit pénal mu ne la responsabilité individuelle. Maanaam si buñ ko déggee mooy li fi xewoon 2021, wàllub rey geeg, xeex geeg, taal geeg, toj geeg ak li fi am si ñaawteef, nee na ku ci nekk bu ñu la woowee da nga war di ñëw wuyul si sa bopp. Mooy la responsabilité est individuelle. Waaye dañ leen di ñaan ba ñu xamee ne la responsabilité individuelle et que 2021 ñu fa xew ñëpp dañu war wuy si, lan moo tax ñu wutal Ousmane Sonko non-lieu ak Bassirou Diomaye Faye? Xanaa kon ba ñuy wutal Bassirou Diomaye Faye non-lieu ak Ousmane Sonko, xanaa maître Ciré Clédor dafa tukki woon, xanaa daa fàtte woon ni la responsabilité individuelle. Kon ñi ngi soogaa xam ni nit ñi nga xam ne li nga xam daf fi xew, Ousmane Sonko kenn mënu ko ci génne. Dama ne képp ku defal Ousmane Sonko non-lieu, non-lieu xam nga mooy lan? Dara xewul. Non lieu, li xew yow bokkuloo ci, dara musul exister, loolu du dëgg. Ousmane Sonko moo fi woote gatsa gatsa, ku dee sa yaay juraat, le combat s'annonce mortel. Mu ne j'ai besoin de vrais gladiateurs, mu ne génn leen si mbedd mi ngeen défendre projet bi. Képp ku ci dee Ousmane Sonko, balaa ñuy woo kenn, Ousmane Sonko la ñuy njëkk woo. Non lieu du fi am. Non, du ma déglu loolu sax. Ma ne non lieu du fi am tey, du fi am ëllëg.
Parce que dañ ne 2021, dañ ne na leer, dañ ne na Sénégalais yi xam li xew, dañ ne dafa am ñu faatu, dañ ne dañu am ay jeunes yoo xam ne tey jii heure bi ñuy wax ak yow ñi ngi ci ay bàmmeel tëdd. Ñooñu nekk ci bàmmeel yi, Ousmane Sonko la plupart moom la ñu àndaloon. Loolu am na wala amul? Ñooñu dañ ne woon projet bi la ñuy défendre. Barki Demba Ndiaye yàlla ngi dégg, jël nañu 5 milliards yoo xam ni àtte amu ci, jugement amu ci, procès amul, dara amul, ñu séddale leen ko. Kan moo leen ko séddale? Pastef moo ko séddale ay militants am. Kon loolu lan lay àtte? Day wane ni kon ña doon xeex, yow da Ouzin, yow dañ la fay, fay ñu la. Man dañ ma fay, fay ñu ma. Waa APR dañ leen fay, fay ñu leen. Ñi ñu taal seen boutique dañ leen fay, kenn fayu leen. Kan la ñu fay? Waa Pastef. Kon Pastef lañ doon xeexal. Kon ki nga xam nag moom moo jiite woon Pastef, nekk seen président, nekk seen chef de parti, kooku tey bu ñu demee ba àtte yi tey ubbeeku, ñun de jàpp nañ ne Ousmane Sonko moo war a njëkk a toog. Parce que nag yéen nag am na loo xam nag mënut a nekk. Yéen fan ngeen mës a gis ñaari nit di xeex, ñaari nit di xeex, kii taxaw ne, kii taxaw ne, ñu war koo àtte, ñu seppi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye teg leen, nee na leen yéen bokk leen ci, keneen ki ñu ne ko kaay wuy ji. Loolu amul fenn, loolu du dëgg, loolu du justice, loolu du àtte bu Yàlla bëgg, du àtte bu yonent bëgg. Léegi nag li ñuy laaj mooy ñoom bu fekkee ni gëm nañ ne Ousmane Sonko dafa innocent, parce que ñun dañ jàpp ni ñoom dañ jàpp ni Ousmane Sonko est innocent, dañ ko complot, du loolu la ñu wax, dañ ko jaay doole, ñu ne Ousmane Sonko dañ ko maanaam piégé, dañ ko xañ ay droit am. Loolu tribunal fii moo koy leeral. Plateau de télé du ko leeral, chroniqueur du ko leeral, journaliste du ko leeral. Loolu ci kanamu juge lay leeree. Bu fekkee ñeme nañu, nañu dindi non-lieu bi. Ousmane Sonko munta am non-lieu. Gis nga Rwanda daa amoon xeex, Tutsi yeeg Hutu yi rayante, ay journaliste ngeen dem ngeen gëstu. Le premier ministre rwandais Jean Kabanda moo njëkk taxaw woote ne Tutsi nañ dal ci kaw Hutu yi. Jean Kabanda bañ defee tribunal international sur le Rwanda, Jean Kabanda 25 ans lañ ko tëj. 25 ans lañ tëj Jean Kabanda, déclaration dong la def. Sénégal fii loolu atte Jean Kabanda au Rwanda moo war a atte Ousmane Sonko fii. Dafa woote xeex, woote génn ci mbedd, woote gatsa gatsa. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Xanaa nag lenn nga naafiq wala nga ragal wala ngay sóoraale sa poste wala Ousmane Sonko di la dundal. Ñun nag loolu yëpp dara daluñu ci.
Bu ñu ñëwaat ci kaw Abdou Nguer, vous êtes confiant donc pour le 12?
Mais Abdou Nguer dafa deful dara. Xam nga kan moo def? Ngoné Saliou mu saaga barki Dembo Ndiaye alpulaar yi di lambar lambari naan day safari, kooku la ñu war a jàppi. Lenn dong nga ma metti mooy tribunal message bi mu envoyé, c'est un message très dangereux. Ak maanaam lii nga xam ne tey cybercriminalité tey envoyé nañ ko message sénégalais yi, mooy lan? Mooy kii li mu wax c'est dangereux, ñëpp xam nañ ko, parce que bu dangereux woon duñ ko woo. Li mu wax délit la, ñëpp xam nañ ko, bu dul woon délit duñ ko woo. Li mu wax tooñ la, bu dul woon tooñ duñ ko woo. Ñu woo ko cybercriminalité 23 heures xaw ma minuit, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu lan lay signifier? Loolu mooy fa alpulaar di faj leen ko, fajal leen ko seen bopp. Mais c'est extrêmement grave. Loolu maanaam yoon bu attewulee mooy askan bi fajal la sa bopp. Yoon bu attewulee mooy askan bi kon kii dumaal ko sa bopp wala lijjantil ko sa bopp. Loolu dana jig Ngoné Saliou. Ñi ngi def lu graaw, ñi ngi def lu yéeme, ñi ngi commencé lu extraordinaire. Mooy femme boo xam ni ki nga xam ni maanaam mooy ah fii maanaam CENTIF boo xam ni képp ku mës a woo fanaan nga kaso. CENTIF képp ku mës a woo, Wally Seck bañ ko woowee, Wally Seck presque bu du woon preuve yi mu génne ci wàllu oto bi sax, Wally Seck kaso la jëm. Mais fan la Farba Ngom jaar? Du CENTIF. Fan la Tahirou Sarr jaar? Du CENTIF. Fan la kii nu ñu koy xeeti kan, comment il s'appelle encore, comment il s'appelle encore, Ibrahima Bara jaar? Fan? Du CENTIF. Bay ñooñu ñëpp tey ji ñu jàppale ndax CENTIF. Mais Ngoné Saliou ñu cité ko ci CENTIF, ñu wane ko muy distribuer xaalis, ñu jiñ ko blanchiment d'argent. Mais ay éléments yu leer nañ ñu teg ko ci table ji, vidéo avec des preuves. Ñeneen ñi ñu jiiñ amul preuve, amul élément vidéo, amul dara, mais terewul téye nañ leen par mesure conservatoire. Ngoné Saliou ñu woo ko ci affaire CENTIF, muy taxawaal di def ay chronique am sans limite. Mais loolu ñu ne mais loolu ñu ne kenn du ko wax. Impunité bi am ci dëkk bi ñu ne kenn du ko wax. Kon daal dëkk bi opposition rek la ñuy jàpp. Tey wóor na wóor Yàlla la ñu waxal Ngoné Saliou CENTIF, man bu ñu ma ko waxaloon sama tànk du laal suuf. Heure bii may waxante ak yow maa ngi rëbës ñu may indil añ. Mais dëkk bi kenn du bàyyi Ousmane Sonko def ko moomeelam, donn ko ci ndeyam, donn ko ci baayam, donn ko ci maamam, te réew mi santul Sonko. Te dañuy wax, ah dañuy wax, te incha Allahu rabbi daañu porter le plaidoyer surtout si non-lieu bi, non-lieu Ousmane Sonko bi dañ koy dénoncer, di wax ni benn procès 2021 kenn du ko fi ubbi te Ousmane Sonko ñëwul wax. Ñu laaj ko mu wax, ñu xool ba xam dafa am lu mu def, parce que nag enquête yi leeroon na. Inspecteurs yi nekk fii, adjudant yi nekk fii, Waaw, di demal nga seetaan conférence de presse yi police defoon ci affaire 2021 ba wan la image yi. Ana ñu génne woon cocktail molotov yi? Ana waa Pastef yi taxaw fii ngeen leen dégg ñu naan taal naa ba taal sama oto mbokk, ñu naan la maa demoon sama dëkk di organiser booy ñuy taal pono? Tey ay ministre lañu. Dama ne la xaw ma kan moo leen ko sant. Dama ne la en droit pénal, maître Ciré Clédor léegi la ko la rappelé, nee na la responsabilité individuelle. Loolu am na wala amul? Kon xamuñu ku leen ko sant, ku leen ko santul. Ku nekk la nga def na nga ñëw tribunal fii wuy si. Gannaaw Pastef neen dañ ko tooñ, gannaaw Ousmane Sonko nee na ñoom lañ attaqué, gannaaw neen dañ ko complot, nañu ñëw tribunal, Ousmane Sonko taxaw wax ñu nan lañ ko complot wala loolu ñun sax amuñu droit ñun laaj ko. Ay bo sax gars yi 80 personnes ñoo dee de. Lan moo tax nit ñi bëgg protéger Ousmane Sonko? Ousmane Sonko mooy kan ba kenn du ko àtte? Sénégal yëpp ñu leen di àtte, Ousmane Sonko ñu ne kenn du ko àtte, mu am code pénal boppam, am code de procédure pénale boppam, am tribunal boppam. Loolu du jàll. Ousmane Sonko nañ ko àtte comme ni ñu àttee tey Abdou Nguer, te bu soobee Yàlla ndegam.